Nañ fi moom ñëw na fi ay yoon ak ñeneen ñu ñoo xam ne ñëw nañ fi, dañ leen soxla ci tam ñu dikk bokk ko ñun. Kon mel na ni émission bi mën naa wax ni émission réew mi la, émission ñëpp a ko bokk, loolu laa jàpp. Léeg-léeg nag nga tàllal loxo benn waay bu sant Cissé, mu jox la ngànt. Bu fekkoon dafa yem ci ngànt sax muski la, mais daf lay jox ngànt ba pare yëkkati waaraami tuuma teg ci sa kaw. Mais man loolu du noonu lu ma jaaxal. Xam nga lu tax liggéey bii may nekk, jàpp naa ne fii ne bu may Alaaji Moustapha Guèye ñi nekkoon RTS, ku ma ci ëpp expérience amu ci, ndax at mi mooy sama 25 at ma di ko def ci rajo ak télévision. Kon mel ne am naa ci xam-xam bu baax, ba tax na kon lu bëri xam naa ko ci, lu bëri mën naa ko cee gàddu. Ñetteel bi, Yàlla defal na ma am tawfiix ilaahi ci côté boo xam ne mën naa encaisser lu bëri. Moom mën naa encaisser lu bare bare bëri ba nga jàpp ne waa ji sax, te fekk dafa am fu may xaar rek. Li may jeexalee nag mooy wolof na ne ku boot bukki xaj baw la. Ñetteelu émission, maanaam avant bi, dama fi invité benn groupe bu ñu tuddee Jamiyatu Salaam li himayati turasil islami, muy Maodo Malick Mbaye, Cheikh Baye Niass. Bon, émission boobu bi ma leen fi invité, ñoom dañ ma daak sàkk woon invitation ala asas ne kuréel bu judd ci l'islam la, nekk ci réew mi, bëgg a lancer seen programme, bañ xam ne ñoom ñëpp ñi ngi fi. Ma nangul leen. Bañ ma ko waxee it mooy 10 fan yu mujj ci koor. Ma ne leen li des ci koor gi sama programme fees na, mais maa ba da Ramadan, àjjuma ba ca jëkk yéen la. Ñu d'accord ci loola. Bon, bi ma leen invité yi ci émission bi, ñu def ay jotaay yoo xam ne jàpp naa ne ñi nangu waaqi wax nañ ne jotaay ba am na solo. Ñi ci des it nag loolu seen àq la, mais loolu awma ci benn jafe-jafe. Dafa am rek lu may leeral. Bi ñu amee question yu may laajte, comme ni ma ko faral def, ko toog sama jotaay xam nga ni muy dox rek. Baax si ci Cheikh Baye Niass, ma laaj ko na ko yéen salafiste yi dañuy wahabi yi dañuy tuumaal sufiyanke yi ne da ngeen di jaamu seen sëriñ si, bu ngeen demee seeti leen ci seen armeel yi di fa sàkku ay ñaan, da ngeen di ñaan ci ñoom loo xam ne Yàlla daganalu ko. Lu ngeen di tontu foofu? Da ngay dëggal wala ngay weddi? Mu taxaw def développé question bi ba woon ma ne ma li lu bees jiitu woon na taral gi ñu jëlee ko ci imam Ahmed, ba imam Ahmed taral googu sax amoon natt bu ko ci dal, ñëpp xam ko. Wane ne dama lay jox lu gën a jege loolu. Am na téere bu ñuy jàngale ci jaamil islam yi ci Madinatul Munawwara, doomam moo ko bind, tuumaal na ko ci moom imam Ahmed ak ëppalam ci diine ba takfiir loo ko. Wane ne danaa la wax lu gën a sori loolu. Am na benn bindkat bu ñuy tuddee Al-Barbahari, bind na benn téere ne ku ci weddi benn araf yéefar nga. Ma ne ko xanaa téere bi alxuraan la? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko kon kay kum ne am nga xaq weddi ko. Tayib, biñ jógee ci ñaari wax yi, mu mel ni ka anna al qiyaama qad qaamat, mu mel ni bés penc dafa taxaw. Lu nekk ñu wax ko, ñuy dagg dugal ci YouTube, ñuy dagg dugal fii ne Cheikh Tidiane bi tey Baye Niass dañuy saaga Imam Ahmed. Man ku ma xool da nga xam ne fa ma yaroo ku ñu saaga ne ko fa. Man dañ maa yar, ma seereel ko yépp. Man fa ma juddoo, màggee fa, yaree fa, saaga du génn ci làmmiñu nit. Man du ma koy saaga. Te alhamdulilah rabbil alamin, li ma doon def plateau bi fi laa ko defee. Image baa ngi fii ci studio bi, mi ngi feneen, kàddu saagu génn ca. Saaga mukk, man saaga du génn sama làmmiñ ba péncam Yàlla di taxaw, parce que yaruñ ma ko. Kenn ku ne la nga nàmp moom ngay gàll. Jombut xëy na ñoom dañoo nàmp ay saaga, moo tax ñu foog ne damay saaga, mais du ma saaga. Benn ñaareel ba mooy danaa leen mën a comprendre it. Badiane bu Musdahir, dama ko invité fii benn débat ci gàmmu, ma posé ko benn question ne ko léegi lu tax yéen chiites yi nanguwutu leen toog ak wahabi di wala salafiste yi? Mu ne ma xam nga lu tax? Jotaay yi ñu daa def ak ñoom ci la seen marché daa doxee, ndax buñ paree dañ ko daa publier, bind ci ay rapport, yónnee ko seen gars yi, ñu yónnee leen xaalis. Bil xiyaas ma natt waxi Badiane yooja ak li ñu def ci sama diggante ak Cheikh Baye, mu mel ni kon ay marché la ñu dox ci sama kaw, mais nangul naa leen ko, lu ñu ci am nañ ko lekk, musuma la du pour man. Kooku benn. Ñaareel ba mooy ci jotaay booba am na benn waay bu ñuy wax Oustaz Khadim Dieye, maa ko njëkk a tàllal micro ci àddina mu wax noonu. Xaadim Rasul sax man kenn rek laa ci xamoon, mooy Xaadim Rasul bi nekk ci bi def ci affaire astronomie. Kii nag dabaatal nañ ko ci fan yi na Xaadim Rasul Dieye, waaye Xaadim rek laa ci, Xaadim Dieye rek laa ci xamoon. Maa ko njëkk a tàllal micro ci àddina mu wax, maa ko njëkk a dalal débat ci àddina mu wax. Daanaka xaw naa ko mën a jur sax nag bi kulli saraa.
Ba mu pare moom moo dugg ci groupe WhatsApp bi di ma jéebaane ala asas ne man maa nduuma, ala asas ne ni ma tëddee rajo Dunia daaw ko tëddee. Dégg nga, wax lu ko neex ba giix moom waa jooju. Bi mu waxee loolu yëpp man nangul naa ko, mais fi ma bëgg a ñëw rek mu ne su ma dalalee Cheikh Baye, dalal Maodo Malick, Cheikh Baye ak Maodo Malick ay chia rafide lañ. Chia rafide yi ku leen di dalal dañ lay jox xaalis. Man su ma bëggoon xaalis xam naa fi ni ñuy jaar di kam ko. Bu fekkoon dama soxla woon xaalis ci émission yi may def, xam naa ñiy wut xaalis fa ñuy jaar, sama loxo ca kaw laa koy tàllal. Ci télévision lay taxaw di wax, ku mës a yëkkati dërëm jox ma ko pour émission te seede ko mustaam. Moo tax man bu may invité damay invité pour dama jot bëgg a jot sama liberté, lu ma la bëgg a laaj laaj la ko, soo ko mënul nga dem sa yoon. Waaw, loolu tax man aw ma du ma waaju ñuy santas. Su ma toogee yow ci émission yi li ma gëm lay def, dama fa ñëwee sama xam-xam, ñëwee fi la ma gëm, su ma ñibbee ñibbee sama personnalité muy loolu. Loolu laa bëggoon a dabaatal ci émission bi. Su ko defee kon docteur, ma jox la kàddu gi su fekkee am nga loo ci yokk.